Pape, pour bégal leen, wax naa la émission bi moom bis bu ne rek ñu jëli ci ëttu kër yi diine ji ne ci biir réew mi. Sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom it dañu bayal rasulullahi ba am ngërëmal Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bind ay téere yoo xam ni seen dund, seen lépp dañ ci bàkk Yàlla, def ay tawasulaat, bàkk ci Yàlla, ñaan Yàlla, mooy tax réew mi di am jàmm. Waaye itam tagg Sayyidina Muhammad, lu ne lu ne wax nañ ko rasulullahi. Waaw, loo xalaat rek mag ñi wax nañ ko Sayyidina Muhammad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na lu ne. Rawatina nag moo tax ñii nga xam ni ñooy jàngikat yi ne ci këri diine ji, ñoom it jël seen dund, jël seen lépp jox Sayyidina Muhammad, di mokkal xasida yi. Bis bu ne ñu am ñu ñu woo. Te nag ñu ngi woo njabootu Cheikhil Khadim radiallahu anhu, di maam Thiat Thioune, jóge ba dëkk Njaañ la bàyyi ko. Docteur Massamba Gueye benn yoon la ko déglu, mu daaneel ko daaw jéeg ba tey mi ngi may wax maam Thiat Thioune.
Macha Allah.
Kon Thiat, bala ngaa nuyoo rek, saxaar bu jubee gaar day korne. Bismillah.
نهاني حب الله نعم المهيمن عن الميل أما اختير ولا أخمن. ناني حب الله نعم المهيمن عن الميل أما اختير ولا أخمن. نبس لقى حبا لمولاي وحده خديما لمن أندركي كلا تلسنو. نسخت بناء الميل بلا قماد لفرد على خلق ولا أنا ديدن. نويت الدوام سكر وسكر خادما لخير ولا لما أسر مسين. نبي رسول خير حبد وسيد قليل نبيب مثله ليس يولنو.
Billahi.
نجي خريب شاكر وشاكر.
Sallallahu.
جواد كريم بالمكارم يوسن. نقي تقي سالئ وهو مسلم.
Billahi.
بشير لمن لله بلا قويسن.
Dégg nga Sëriñ Bamba.
نبي أديب سوء وصب نسير لمن بالكور وسير.
Li nga njëkk a wax, li nga njëkk a wax.
نسير بلا قث نبي حديب سوء مهسب.
Billahi.
نسير لمن بالكفر والشرك يولن نسير بلا قث.
Xayru abdin wa sayyidi, lu ko jiitu xayru abdin wa sayyidi.
خليل حبيب مثله ليس يولن نجي خريب ساكر وهو شاكر جواد كريم بالمكارم يوسن.
Billahi. Dégg nga, dégg nga. Sëriñ Bamba dafa wax ni rasulullahi mooy xaritu Yàlla. Xam nga boo jàngee ci alquran, docteur, di nga dégg Yàlla wax ci incha Ibrahima ne ko yaay sama xarit. Wa taqazallahu Ibrahima xalila. Sa xarit waxoon naa la ni la xaj pap, da ngeen di xuloo léegi, xeex léegi, sangu àndaat. Waaye sa soppe nag lu mu def neex na la. Rasulullahi mooy soppe Yàlla. Sëriñ Bamba ni xarit gi Yàlla joxoon Ibrahima, Yàlla nangu na ko jox ko rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa
Waaye la dàq xarit mooy soppe, Yàlla jël na ko jox ko Sayyidina Muhammad. Xaritam la, soppeem la. Waaye Ahmadu ne kii moo gën ci jaam yi mooy rasulullahi. Loo wax?
نبوت قبل البرايا خد انجلت لو سبق حين الجد في التين يخزن. نجيد مجيد موسل من انتهى معلل مفدال ومخن.
Billaahi. Moom la. Bi muy xam ak nubuwaam dara amagul. Mustafa moo daan wax ni kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa. Yàllaa ko wax, fa xalaqtu xalxan fa bi arafuni. Nekkoon naa man Yàlla di mënd di magasin, kenn xamuma. Bi ma bëggee ñu xam ma man Yàlla, ci laa bind rasulullahi. Ci ta Yàlla ni ci Sayyidina Muhammad lañ may xamee. Njool Màkka ni kuntu nabiyan aaliman bi nubuwati wa inna aadama la munjadilun bi tinatihi. Nekkoon naa man rasulullahi di xam sama nubuwa, di xam ne lu Yàlla bind mana, te ba ma koy xam aadama ci diggante ban ak ndox mi dama sotteegul. Sëriñ Bamba ni bi muy xam ak nubuwa moom rasulullahi dara feeñagul. Aha.
نفالي وإبقائي وفوزي بلا أنا بكون خديم المصطفى تتبين.
Billaahi. Sallallahu alayhi wa sallam. Aha.
نسيت في سري والجري لي بدت بي خاد الرحمن صدر يوسن. نويت رضا الرحمن في خدمتي لمن إلى خير وساقة من ليس يسن.
Oh. Billaahi.
نفالي سوانا بنبي الله وصدا وسيق إلى خير لسيتكحن.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
نال وايد الخار حل دبي فراد ومسنا أدبر سم لينو.
Waaw waaw.
نففت بي أردا الزايد السفت حديثا مع خيري مخن يمكن نسافة كلي ميل خطارت والسنة إنساء ربي أبين نسل بكوني عبد ربي قديم وصوابي أمري والدار الموتن. نويت بما الاختير سكرا بقمة لخير وراء نيو المقبل محين. كتبت وكلي فارق الذنب والسركة وقبل استرى ربي لسي Bihtu tarka kalaami wa niyati wa fixli tawajjahat ila man kafani su'a wa durra wa saka kafani xafiisun maaniun jumlatuni daa wali qad baaban bihim usulika Katabtu wa xadi sukuru rabbi muqaatiban liman oboho an kalkali sa danka.
Billahi.
Ndeysaan. Ah, macha Allah.
Doo dem.
Déedéet.
Xaar ma.
Waaw.
Yeewu leen plus, dañuy continuer.
Ay cant la rek.
Ba 11h incha Allah taala. Ak Pape maam Thiat Touré Ngo.
Waaw, macha Allah.
Yaakaar naa tey mboolem njabootu Cheikhul Khadim am na.
Macha Allah, Wallaay.
waaye waxuma sax njabootu Sëñ Touba. Mais mboolem ku bëgg Seydina Muhammad.
Wallaahi, wallaahi.
Mboolem kuy jullit. Yaakaar naa tey am nga loo yëg.
Wallaahi.
Ca ngay déggee ni.
Wallaahi.
Mag ñi daal lu ne wax nañ ko Rasulullah. Mag ñey wax ni cere njaboot boo ci bëggee da nga naan doom ja yaa ngu. Xam nga loolu mooy lan? Mooy ku ne bëgg na Yàlla bëgg na.
Ba pare li ma neex ci ñoom ñi nga xam ne ni farataal lu ñu sax Ndakaaru, ñoom ñoo desee am na lu may tooñee ñoom Mado di leen naan loolu ñambaxtaan laa ko tuddee, mais am na authenticité bu nekk ci ñoom daal. Boo xam ne ni boo leen gisee rek xam ko.
Mi ngi noonu moom, xam nga xam-xam moom. Xam-xam dëgg boo ko bëggee. Moom da ngay
génn Ndakaar, voilà.
Ndakaaru moom, Ndakaaru gu lëj gii.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Ndakaaru gu bëri problème gii. Jàng ak seetaan télé mënul ànd.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Bëgg xam-xam ak di déglu rajo foo toll mënul ànd.
Déedéet, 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 déedéet.
Soo bëggee am xam-xam da ngay génn réew mi.
Dëgg la.
Di déglu rajo, di déglu ay événement ci biir réew mi. Bëgg xam-xam loolu mënul ne.
Dëgg la.
Ndakaaru moom ku bëgg xam-xam dëgg. Moom da ngay sa néeg bu mu am télé. Boo fekkee mënoo.
Ba pare Ndakaaru sax boo fi yàggee da ngay naagu, da ngay foog ni Ndakaarooy Sénégal.
Mi ngi noonu nag.
Boo fi yàggee naagu.
Xam nga Xam nga lu tax muy dëgg?
War ma ngi daan laxas.
Démb bi muy ñëw dafa ma woo ne ma fu Kër Massar nekk. Fa muy wàcc xamu ko.
Ndeysaan.
Tey ci suba bi muy ñëw ñëwut fii. Dafa jubali wal fajiri, dafa ne fa la TFM nekk parce que xamul Dakar.
Ndeysaan, foofu de boo fa eggoon ñu invité le petit déj.
Waaye tey boo ko dugaloon àll
Kon doo feeñ yeewu leen, petit déj ngay feeñ.
Parce que dama ko gis Dama ko gis mu jàng, man xaw ma ko woon.
Petit déj.
Dama doon dégg tur xaw ma ko. Ma gis ko mu jàng.
Ndeysaan.
Te sëñ Mor Diagne bu Njaañ moo tax ma xam ko.
Macha Allah.
Ma gis ko Pape Cheikh mu jàng. Ma gis authenticité bi nekk ci njàng bi.
Wallahi, wallahi.
Puukare newu ci, dara newu ci. Donc ma ne aussi war na yenn xeeti njàng ni ñu wan ko nit ñi. Te li Pape Hann wax ne jàng àndut ak seetaan télé.
Déedéet.
Gis nga xale buy jàng di seetaan télé. Samedi bu dee yenn télé yu mag yi ngay seetaan. Match yi samedi mi ngi commencé midi.
Waaw.
L'équipe du dimanche te yenn télé yu mag ya ma ngay commencé 23 heures. Kon xale bi dina def 9 waxtu ci kanamu télé bi.
Wallaahi.
Def ko samedi, def ko dimanche, muy 18 waxtu yoo xam ne ci bisub 24 waxtu yoo xam ne jàngut.
Lu xale bi jàng sax après.
Ñoom it jàngkat yi ku ci bëgg a jàng da nga dem ci àll ba wut fay tool. Di toog di wéet ak xasida yi. Di ko jàngee nii mu koy benn benn lee ku xamul arab yi dana lu dugg.
Maanaam lii da koo mokkal. Xam nga xasida yi ku ci bëgg am dara, bëgg Yàlla dimbali la ci. Parce que lii leer la. Leer la xaj pap te it boo bëggee am dara ci sa sëriñ da ngay mokkal ay xasida.
Dëgg la.
Ndax sa sëriñ taggul ku dul Rasulullah.
Alayhi salaam.
Te xasida yi leer la goo xam ni ñoom ba ñu koy bind dimension bi ñu tolloon ci Yàlla, dimension bi ñu tolloon ci Sayyidina Muhammad. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy tagg Rasulullah sax Mustafa toog seen wet di leen dicté.
Dëgg la de.
Maa la wax li yenn saa yi mag wax loo xam ni da ngay wóor ni newul ci ay téere. Ñun ci Yàlla Muhammad ci boppam moo leen dicté. Di nga ko gis ci mbindu Seex Seydil Hadji Malick, yenn saa yi nga dugg ci xilaas ba mu yàgg nga ni Maodo fu mu jàngee lii. Nga vérifier téere yëpp doo ko gis. Nga xool mbindu Seexil Xadim nga ni Allah Sëriñ Bamba fu mu jàngee lii. Doo ko gis. Bu Seex na Seex Saad bu maam bu Kunta li maamu Seexu Ceena ba Seex al Islam, mag ñi dañu am dara ci Rasulullah. Kon yow boo bëggee am dara ci Seydina Muhammad, seen xasida yooyu il faut nga sonn ci pour mokkal ko.
Macha Allah, macha Allah.
Kon maam Thiat, toogal tuuti rek après ñu continuer. Alaaj Pape.
Man noo wax tuuti, waxal tuuti sax nuyu.
Ah, Pape.
Waaw, tuuti, benn baat rek, benn baat rek.
Ma bàyyi la nga nuyoo, yow nuyoo ko sama yaram.
Benn baat rek,
tey damaa doyalul ci yow, damaa doyalul ci yow. Yéex naa la invité, yéex naa la invité. Docteur, jërëjëf.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Noo ngi nuyu waa kër gi yëpp, di leen siyaara, di leen balwaq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtar Mbakke, ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalifa généraux yi ci àdduna yëpp. Di siyaara bu baax a baax a baax njabootuk maam Jëga Fatim Jaañ nga ñu bàyyi ko, te Baye Mor Jaañ ne ca bopp ba. Di siyaare Sëriñ Amar Jaañ mi nga xam ne mooy wajuru Sëriñ Mor, di siyaare Sëriñ Njaga mi imam ja bu baax a baax a baax, Di siyaare suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal suñu borom Yàlla guddal seen fan, wéral seen yaram, ba li ñu yéene ci ñoom ñu am ko ci kàttanu Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax a baax sëñ Pape An, sëñ Pape Cheikh Diallo ak mboolem waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf Thioune.
Di leen ñaanal suñu borom Yàlla defal leen tawféex. Di siyaare bu baax a baax jëmm ji nga xam ne moo waral jataay bi tey bii, muy docteur professeur Massamba.
Macha Allah.
Di ko ñaanal bu baax a baax ba ci daraja Sëñ Tuubaa xasaay di lim yéene ci yoon wi, yéene ko ci njaboot gi.
Amin, amin.
Yéene ko ci lislaam, suñu borom bàyyi ko kattanam.
Di nga dellu si léegi.
Defal ko tawféex.
Jërëjëf.
Daraja Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Siyaare bu baax a baax nag soxna Anta Dioum mi nga xam ne moom la ñu boole loon, ñu daloon ci këram, mu teral na bu baax a baax a baax, suñu borom defal ko tawféex.
Jërëjëf.
Kon ba ci kanam ma après ñu continuer.
Waaw, bismillah.
Incha Allah, bismillah.
Incha Allah.